Màggal guddib ganeem galaay, soññi ku ding mbokk ki waay, ñu jëf ci ngir nabi di waay, salli alayhi sallimi. Maa tànq naan ci kaasi leer yi Mustafa saa xol di buur, may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën gi xaasimi.
Naa ko fii ci kanamu sëriñ bi, danaa ko fi waxaat. Dénkaan nag koo wóolu, waaye li ngeen nu dénk da ngeen di ko dimbali. Damaa waxoon ne bu lëg lekkee alom na ko gërëme coy. Loolu waxi wolof la, déggin la laaj, ndax sama maam nee na coy bu amoon la mu bëgg lëg du ci jot ba di ko mos. Waaye Yàlla programme moo tax ma, waaw, ma ne Yàlla programme moo tax olof wax loolu. Ndax gàmm ni mu toll, ku ko xamoon doo noppalu. Moo tax mag nga daan wax naan, sëñ bi daan wax ne gàmm da jaar na sol dàlli weñ ba mu xar ngir fekke fu ñu koy defee. Loolu dañoo bëggoon ñu xam njariñoo gàmm na mu toll. Waaye man leen Sëriñ Tuubaa mi ko xam moo tax mu daa ko woote. Waaye Sëriñ Tuubaa dajaloo ñoru ko, da ko daan bañ. Moo tax bisam bi sax woote wu ko, daa wax ne màggal foo ay nekk na ko fa defee, yàq sa njaboot. Waaye bëgg a dimbali nit ñi, te xam nit ñi ku leen bëgg a dimbali, ku leen bàyyi suñu bopp duñ jariñu. Moo tax mu woo leen jaareem, ndax su leen bàyyoon seen bopp mën nañ ko defee, waaye seytaan da leen di man ban dugal sa bakkan ba àdduna, subaa duñ jariñu. Waaye su ñëwee fi wetam moom tëna seytaane, su ko defee dana mën a yóbbaale ban jot ci njariñal gàmm. Ndax moom ci boppam dañ nee na aw salali ixyaau mawlidil basir jumlata ma fi kutubi lahu usir. Nee na lépp lu mu am ci Yàlla ak yonent bi ba di ko bind ci xasida yi, ci màggal gàmm la jàpp ba Yàlla jox ko ko. Kon koo xam na ci gàmm. Te nee na axyaytu mawlidin nabi min axasi, nee na 1301 laa tàmbali gàmm, ci ngi fi jóge 1346, kon 46 ans gàmm na ko. Te nee na ci wamsas ci la amoon li mu bëggoon ci gàmm, waaye bi mu ko amee la fi jógee. Kon gis nañ ne ñu itam li mu bëgg ci gàmm dëgg-dëgg, li fi ñu ngi dund duñ ko am, ndax ñoom ba ñu fay jógee Yàlla dañ woon nañ am lépp, waaye bi mu confirmé na li mu bëggoon lépp am na ko, at moom a génn ko. Kon nit ki li fekk yaa ngi dund di dese li nga mën a am ci yonente bi mënoo xam lépp, boo faatoo képp nga koy xam. Waaye ñoom moom mii moo wax ne ñoom bi ñuy xam mi dañ fekk sëñ bay di taxawu gàmm, waaye ñu itam dañoo xam ne képp fekk yéen ngeen di taxawu gàmm. Kon ñu xam ne sëñ bay yéen laan xam. Waaye dégg naa gàmm goo xam ne maam kan moo ko daan jàng, dégg naa ko fi. Waaye fekk naa gàmm goo xam ne Baye mu ndaw Njaay moo ko daan jàng. Kon gàmm du tey lañ ko sos ci Njaay. Waaye tawfeex ji ñu am mooy ñun dañoo jóge ci daara ci képp ñëw ngeen dénkuñu ko. Waaye ñun Yàlla xiir ñu ci, xiir ñu ci, xiir ñu ci, nam leen xiire woon ci taxaw mag ña, ñun ñu xiir ñu topp seen rek. Waaye bi ngeen ñu ko dénkee ak léegi nag 28 at la, ndax 98 wala 97, 96 laa jógee Tuubaa, 97, 98 lañ tàmbali daayira gàmmu gi. Bu 2024 su matul 28 di 27 ans yoo xam ne gàmmoo fu dul Njaañ, mbooloo mi it kenn jiitu leen ko dul man. Kon lu ci yokk xam naa ko, lu ci wàññi ko xam naa ko, fi mu jëmit xam naa ko, fi mu toll it xam naa ko. Moo tax ma yëg ne fi ne sant moom war nañ. Léegi rek bi ma ñëwee ci pénc mi yàgg na, waaye agsi mu ci sëñ bi, ndax damaa baax bala ma agsi ci moom fenn fu naa fa jaar ba xam lu fa xew nangam nangam fekk suñu ma. Waaye man àddina nang gàmmu day xam naa ne lañ ci bëggoon am nañ ko, ndax bu njëkk 5 heures lañ ma daan woo, barab sàngam ne boo ñëw dara du baax, sëñ bi soxal na la kaay nangam nangam. Waaye tey xëy na ba midi kenn soxlawu ma, ma xam ne lépp a ngi dox. Fi ma jaar defu yokku ma fa wàññu ma, man lii ko ak sant la. Kon loolu su ma ñëwee ba ci kanamu sëñ bi danaa ko seedeel. Te li may wax yéen ñii fi toog yéen ma ko gën a xam. Tey sëñ bi dëkk bépp a ngi gàmm, maa ngi lay seedeel loolu. Sama kër ku ma toggal awma ko, kër sëñ bi ku fa togg amuñ ko. Ñaan ko nangoo ko waral, ndax ñi fa daan togg nag dañuy togg ñoom itam. Mel ni kon loolu ak sant lañ koy def, ndax bu yaatuwul woon loolu yi du am.
Damay wax ne képp ku jóg am na ñu mu ñuy fii léegi ñu ne ma sa gan ñi ñëw nañu, ma ne amu leen seen fayda, romb ngeen fu ñuy gàmmoo fu bare bare, fa ngeen jógee ña nga fay gàmmoo. Kon su ngeen jógee ne Njaañ la ñuy gàmmoo ji, sëñ bi dimbali ngeen waa Njaañ, ndax képp ku togg ñam ngir gan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dana la fay. Ndax fa man ta'aman hayya ala sëñ Tuubaa wax. Waaw, boo gisul ku ñëw koy toggal ñam, kon ñi ñëw gàmmu sa yow ba nga mën toggal ganu gàmm aw ñam, Yàlla fay la ca, ñooñu mënuñu leen a fay. Kon damay wax ne képp koo xam ne mën nga am ganu gàmm na nga ko am, ndax soo ko amee sëñ bi nga ko defal. Ndax ñun kat buñ gàmmutoon yéen ngeen di gàmm, te fii ne lu gàmm gi rëy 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 bu ñu demee kenn du wax gàmm gu waa Njëngeen, kenn du wax gàmm waa Penk, gàmm gu Njaañ ga la ñuy wax. Gàmmu Njaañ ga nag képp ku fexe ba la tax ñu koy wax nga bokk ca, féete nga sëñ bi fenn, féete nga Njaañ fenn. Ndax tey Baye Ndiaga Diop mii ak nu gàmm gi mënoon a melit moom Njaañ lay gàmmoo si. Kon ku fexe ba ñuy yëm gàmmu Njaañ moom dimbali ko. Ndax ñett naa leen fii ñu naan bàyyi kan te ñax daan jàng, loolu moom yéen a ko xam. Waaw, ab génération rek Baye mën na Njaay jàng na ko fi, waaye tey jii nii kuréel yi nga xam ne ñoo jàng fii xasida yi di ko def nag Sëñ Tuubaa daan defe, seeni sët ak seeni jarbaat, te yéen sant leen leen ko, man mii sant ma leen ko, ñoo ko bëggal seen bopp di ko def. Wallaahi alxasim bañ ko tàmbaleeg léegi ñi ci bitim réew ñoo koy waxtaane. Gis nga lañ war a def daayira bi du leen ko jox. Lépp lu nga gis ci penc mi, ci gamaat yeeg ak lam laaj ba buñ toogee nga xam ne danaa Hizbut Tarqiyyah ma toog, ñoom ñoo koy jaayante ci seen bopp. Ren bis 350 000 lañ génne. Xam nga xale bi def loolu ba nëpp ñëw toog jàngale xasida, waaye sëñ bi yow am loolu sëñ bi wala sant Yàlla, te buñ ñu ko laajoon ñu jox leen ko. Kon man mi nga xam ne ñoom ngeen teg seen kanam, su jotaay bii amee war naa ko seede ba ngeen xam ko. La ca dàqat nag mooy taxawaay bii kilifa gi def, ndax moom daa bokk ci dëkk bi. Bu Mbàkke ji yàllee li ñu war ci dëkk bi moo ko ci war, waaye surtout Sëñ Tuubaa yi nag feneen fu mu demoon gàmmoo ji fa it ñu bëgg ko, waaye ku sab dëkk di koy wàllee ani seen dëkk dañoo tëggul, seen Mbàkke sab dëkk dañoo tëgg tëgg bu xumb nag. Kon noo war a def lu may dooleel ko rek defoo la nga war a def. Kon soo defee la nga war a def nag war nañ la ko wax. Kon sëñ bi sëñ yi dali nii ba mu nekkee Ndakaar laa yëg ne ñëw na, te gàmmu su Njaañ képp moo ko ñor. Bi mu egsi yëg naa ko, bi mu ñëwee it maa ko gàttal, kon naa la ko seedeel. Kon sëñ bi gàmmu gi sa gàmm la, ku ci mën a jàpp yaa ci war a jiitu, ci yéen bu ngeen jàpp mu dem kanam, ndax yeneen sangit ñu ngi koy def. Te li ma leen waxoon am na, yow da ngaa bokk ci dëkk bi, waaye am na ñoo xamante ni ci sa noonu ci dëkk bi. Sëñ Cheikh Kaala tële moo ko te taxawute gàmmu Njaañ, te ba mu ko mosee daa waxoon dootu gàmmu fu dul Njaañ. Kon lam fi gis la, damay wax ne ki nga woo moo ñëw yaa ko invité, waaye ki ñëw ne dootu wóote lam gis la. Te loolu dégg ngeen ko ba tey. Kon nag ñu ñaanal Yàlla lim téye nii mu jëm kanam. Waaye nee naa gàmmu Njaañ day waaj a tàmbali, waaye tàmbaleegul, ndax olof day wax ne isaa tàmma amrun bada an naqsuhu, mbir booy tàmbali day yéeg, mais su àggee ba fam ñam day taxaw, neen day wàññi ko waaye dootu yokkute. Wàññi kooku dina ak wàññi ko waaye ak yokkute la. Mooy li ñu dal nii, da ngay gis koo xam ne ñi daan togg si gisatoo leen, waaye li ñu daan togg ñu ngi koy togg, te ña daan togg ña ngay togg feneen, kon wàññikul daa yokk. Leneen la ca toppaat nag loolu mooy doon gàmm. Lii rek laa bëggoon a seet ci kanamu sëriñ ba mu xam ne murid yi seen laxasaay daa gën a dëgër, ndax maa ngi wax ci sëñ bii nii, sëñ bii di nuyoo te dem ba léegi mi ngi fi, te fu mu mën nekk ci àdduna Njaañ lay gàmmoo si. Te ñoom kuñ ne waxoon sa dëkk laay gàmmoo si de da nga ko waajal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon sama seede si Yàlla defal na ma ko. Mbégte bi ma ci am ak repère bu ma ci am te jàpp ko, moo tax jotaay bu su amee faaw ma di ko wax moom, ndax man ndawam képp laa. Te li may gis ci bit moom dëgg biig nee naa ko de, soo doon génn ni may génn ba gis dëkk bi ni mel, da nga xam sax ñaan nangu na de. Li wax ci wax ne li ma wolof yi di wax naan la feesal bënn ga moo tee mbànd yaa dëyati. Kon sëñ bi Yàlla na nga fi gën a yàgg, Yàlla na nga gën a wér, waaye sa seenu ñaan nangu na. Wax naa ko Baye Ndiaga, nee naa ko jëmbat garab bi toog ci ker ga mose meññan te tal ko, yéen Yàlla defal leen ko, Yàlla na leen jik, waaye yombut. Ndax ñun ñii nu mel ñoom la, luñ am ñoom la, te ci seen kanam lañ koy waxee. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy wax waaye ñu koy wax ci kaw.
Man ba ma nee ko wax naa ko, dama ne ko suñ jama dafa am bis yoo xam ne nit bu ko fekkee tey borom moom xel su xaaree ba ñuy wax ci micro ma doo ko waaroo jëlutu waxal, ndax borom xel yi jëf yi moo war a wax ak moom. Man nag bi ma ñëw sa baay ngay ñaanal, bi ma ñëw sama baay laa tàgg ne maa ngi jëm day ñaanal baayam. Loolu lan la war a jàngate. Man kon am naa sos man, ndax kookee tey bu gisoon baayam tey am na dana am nu muy taxawee. Kon man mi nga xam maa ngi tàggu sama baay, war na maa am lu ma war lu ñaan Yàlla mu dimbali ma bàyyil ma fi sama baay bii ba sama yéene àgg ci moom. Nit kon nit day xalaat jotaay yi it noonu la. Kon su ma toogee tey ñu naan bàyyikat ma daan jàng-jàng kii bëgg a nettali li mu fekk bari na. Waaw, man ne ko ñii nii ñoom mënatuñu xool ci ñoom, déedéet, ñoom dañoo wàcc, ñun ñoo des. Ñii nii ñoom kat dañoo war di nettali ñu ciy dolli ko, waaye laxasaa gi te ñun tey ñun ñoo ko waral. Ëllëg nag ñun lañ war a toog di déglu. Man foofu laa nekk. Moo tax ku ma xool ci yéen rek sama xol day sedd. Wax naa ko Baye Sall ak Baye Mbaye Diagne Thiam, saa bu ñu fekkee ci wetu sëñ bi rek sama xel day dal. Loolu doon ngeen ñu defal, waaye defar ak yokk moom ñun ñi la war. Waaye li ci xol yi nag bis bu ko man-man yi matee da ngeen xam ne am nañu yéen. Jërë ngeen jëf. Kon sëñ Yodali, Yàlla na jotaay bi yàgg. Sëñ Sidi Moxtaar, Yàlla na jotaay bi yàgg. Yéen ñëpp itam Yàlla na seen jotaay yàgg. Wax aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mën naa ci wax na ba jëm so, Yàlla xam na ko doy caaxaan, waaye nag lu dul doy nu mu toll rek doy.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali sunu yaakaar ci Serigne Touba tey ak ëllëg, waaye jaare ko ci bunt bu mag bi nag mu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Li tax ñu jëkk sant Yàlla mooy Yàlla mi ñu may ñu fekkee te tal ko, kon loolu rek jar na mu sant ko. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi tax Yàlla bind nu, kon war nañ koo teg foo xam ne duñ fa teg keneen ku dul moom. Ndax hadis moo wax ne lawlaa Muhammad maa xalaqta shay'an, su dul woon Muhammad du ma bind dara. Ki la bind nag ak ki tax ñu bind la, waroo leen a tolloole kenn, waroo leen a yemale kenn. Lii nag nga xam ne sunu doom ji wax na ko, lépp dëgg la. Ku dem ngénte su doom ji ñëwee góor da nga naan Yàlla na dund ba aw baayam. Loolu moom ku dem ngénte tey ci ñoom da nga wax lu ni mel. Kon nag boo demee ba la nga mënoon sa doom jël ko mën ko dàqale ko fuuf, bul ko xëccoog moom, nekk ci gannaawam di ko ñaanal rek. Ab yen nag boo ko yenoo mu diis lool, am ko dikk ne la yenni ma yenni kul ma yenu, ñaanal ko Yàlla ay tànkam dëgër, ndax yen bi mën a àgg fu mu jëm. Loolu bokk na ci. Waaye man li may bari lu may wax rek, Njaañ moom lu mu am ci Sëñ Tuubaa, Baye Mbaye Jaañ a tax moom ko, ndax fekk naa ci lu bëree bëree bëri. Maa ngi sama 78 ans, duutuma xale bu ndaw. Te man ñi buñ doon wax da ci am ñooñ dañ may côtoyer, ma di leen ànd ak ñoom, mooy dafa waxal defal bàyyi jàppal bàyyi. Te loolu ba léegi fii may wax ak yow nii nag laa rey ci sama kër gàmmoo, sa waa kër ñoo koy organiser, penc ma tam noonu la, sama waa kër ñoo koy organiser gàmmo gi. Waaye man gàmmo Njaañ daf maa dàqal fu ma mën a gàmmoo. Waaye nag li jamono ji wér bi wér gi amatul, kattan itam xaw na wàññeeku, di ragal voyager. Waaye guddi dëkk bu ma fanaan bu dul Njaañ du ma biddanti. Waaye Njaañ moom moo fanaane te julli yu ma suba damay nelaw biddanti. Te joxe naa ndigal ne bis bu ma wàccee liggéey nañ ma indi Njaañ, ak fu mu mën a dee nag, bu ma deewul ci dox réer nit ñi nañ ma indi Njaañ. Loolu joxe naa ko ndigal, ñu ma yor a digal ñëpp digal naa leen. Kon nag sëriñ bi ñu ñaan Yàlla nga gën fee yàgg lool te ànd ak wér ak yokku. Sëñ Mbàkke mii, sëñ Mbàkke mee ca gër ki sama xarit la, waaye gisanteegul. Ñoo ngi duggalante ka de jëflante, waaye gisanteegul jëmm yi, waaye duñ umpale ci dara. Boo ko gisee, boo ko ne am na ku dëkk Njaañ nga Imaam Njaga Ñang, xamante nañ bu baax a baax a baax. Ah, Waaw de, yow kay waxuma la, yow nu toog ngay toog kër bàyyi ki ñii maye doom, ñii maye ay seet, ñaari seet. Loolu kay moom yow kay kenn du ma la wax. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant waa dëkk bi yëpp, ndax luñ loo yëkkati ku ca jàpp mu nga lay dimbale. Te Njaañ gépp jàpp nañ ci gàmmu gi, muy foo mën a dem ci kër yi rek ña nga fay dundal gàmmu gi. Te loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax: wa kullu man anfaqa fi mawlidihal musarrafi maalan bi xayri sarrafi wala bi qadri dirham fa ayno kaman adara yawma unayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wala am fa ayni. Kon nag képp koo xam ne da nga dundal guddi gàmmu, mel na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy nekk Badar ak ay Unayni di xeex yaa nga woon ci biir mbooloo moom. Kon loolu rek waroon naa tax ñu jàpp ko def ci luñ mën ak luñ mënut. Ndax Sëñ Tuubaa boo ko defalee loo mën, sëñ Abdou Lahat ko wax, mu defal la loo mënut, boo ko defalee loo mënut mu defal loola jomb. Kon nag kenn ku nekk bëgg naa jëm ca kanam, kon Yàlla na Yàlla jëmee ko kanam te ñu fekk ci at yu bari lool yu ànd ko wér. Te ñi nga xam ne tam ñoom lañ ko teg ci seeni loxo, Yàlla na leen Yàlla gën a defal ay ndam yu yàgg lool te ànd ak jàmm. Ñuy yemale foofu kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nit ñi wàññikul, dëkk baa yaatu. Ñetti barke rek am ci àdduna, waaye lu ci ne day yaa. Fu barkeel, ku barkeel, lu barkeel. Fu barkeel pàkk lay doon bu mel ne Touba wala nga natt ko ci Njaañ gi. Xoola bi sëñ Mbay di gàmmu fii, dëkk bi yem ci suñ kër gii nga xam ne diggam ak jumaa ji mbedd fi dox. Boo ko jéggee dem ci tokkaru Baye Lay Fall mu dem ñàkk. Ak a wuteeg tey. Danoo toog ca daaray penku sa santu sëñ Touba gi, ma ne fii ma taxaw di wax diggam ak jumaa jee tool yu bari am na fi ma xam ko, ci am gone yu ko xamul. Kon fu barkeel mooy pàkk bi, moo barkeel ba àgg ci sa daara jee, moo barkeel ba romb koy dem. Boo ko xoolee nag ca ba sëñ Bay di woote wala bi ngay door a jot ci gàmmu gi, da ngay defe ne gàmmu gi mbooloo may wàññi ko, fekk barke baa jàll. Ku barkeel mooy ku mel ni jëmmi sëriñ Bay ja ba mu fi nekk moom dong ñu koy xool. Xoolal tey njaboot gi mu fi bàyyi ñu leen di xool, ak sët yi sosoo ci njaboot gi ñu leen di xool. Lu barkeel nag mooy lu mel ni lii sëriñ bi yor di kaamilu Alxuraan, ci la xasida Sëriñ Tuubaa yi génn, ci la hadiisu Yonent bi génn, mu yokk di wéy. Baye Moussa Ka ak Cheikh Samba Diarra Mbaye ak mag ñi dikk taalif ci ay wolof, muy bind yu kenn dul weddi. Kon bu ne laa santal Yàlla mooy yi yett rek am ci doom jooy tiitaroo, doom juy tiitaroo way juróom ak doom juy tiital way juróom. Yow bu la neexee na sëñ Amaray sama baay moom sëñ Bay Jaañ, kooku yaa ngi tiitaroo sëñ Amar. Waaye bu sëñ Amar soobee ne sëñ Mor Xaadimu Asnaal Xaadim mooy sama doom, kon ma ngi lay tiitaroo. Doom ji tiitaroo baayam nag, Yàlla nu ci Yàlla musal, mooy ka nga xam ne du yendu ci kër gi, du fanaan ci bu génne di wut li xur, bu ñëwee ne fay kër bàyyi diw ñoom, nga xam ne musiba amati na. Ndokk Jaañ ba nga ca bokk. Yàlla na Yàlla jàppale leen, jàppale nu ba fi nga yéenee àggale gàmmu gii. Li may wax saasu ne, sëñ Amar mi sëñ Bay da koo waajal te la fi kanamam teg ko mu toog mu gunge ko lu sori. Yàlla nay asakay lam la war a gunge ci bañ a ànd ko télé. Barke Musaa Karim, ndaw ñii sa gannaaw ànd ak yéen, fa nga xalaat ne fa nga bëgg a jëm ak ñoom, Yàlla na ngeen fa àgg. Barke Borom Tuubaa. Ñun nag sant nañ la, gërëm nañ la, ñoo ngi lay ñaanal ndax lu bari dañu fee fekk. Jërëjëf Jaañ, Yàlla na taxawaay bi yàgg.